Nëkkaloo ak moom pour ñu mën a am benn exemple bu fort ci wàllum vaccination pour le peuple.
Am Cheikh Mountakha Bachir weesu na foofu, ndax bi ñu junjee mbirum mbas mi, bi nit ñi di sikki sàkk, moo njëkk a jóg jël 200 millions joxe ko ba pare ne nañ ko ci roy te ñëpp nañ takk masque. Moom mu takk masque pour wone, donner le bon exemple.
Dañ ko kay à chaque sortie.
À chaque fois. Xam nga, dafa am niveau de patriotisme bu mu nekk. Mars bi réew mi yëngoo, coow li bari, gis nga ni mu ci taxawee. Mais teewul ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, ba muy gërëm, dafa gërëm ñëpp, tudd ko. Xam nga ne nag. Maa ngi ñëw.
Nga jàpp ci lan?
Non, ma jàpp ci ne ku jëf lu kenn jëful, dañ laa war a beralu cant d'abord. Loolu mooy jamono. Diplomatie dafa am, waaye jot dafay am foo xam ne bu muy tolloo da ngay laal dëgg. Cheikh Mountakha Bachir, lim effort yi mu fi def yépp yu tegaloo, teewut ki jiite réew buy def discours, buy sant kilifa yi, da koy day jël ñëpp dugal leen ci benn. War na mën a jël au moins tudd ko, mu doon soñ ci ñi ci des. D'abord bi ci topp mooy dafa am loo xam ne jarul sax ñu ciy waxaat, ndax waxoon nañ ci depuis, defe naa, 2020 bi pandémie bi di soog a dugg, communication communautaire, wax ne waxe discours nañ ci ñu ne, discuter nañ ci ñu ne, mais taxul ñi fi nekk doxale ko. Xam nga, pandémie bu xasee am, médecins yi dafa am fu seen rôle yam, mooy recevoir patients yi, jéem leen a encadrer, dalal leen, dimbale leen. Mais avant ñuy àgg ci nit ñi di daanu, comportement ak attitude yi ñu war a am, ku ci nekk da nga ci am part de responsabilité. Bi ci jiitu mooy kilifa diine yi Sénégal, liñ leen war a fullaale, fullaale wuñu leen noonu. Toujours xam nga lu ñu leen di doyee? Bu coow amee ba amatuñ ci pexe, ñu ne na kilifa diine yi wax. Bu yëf yi dox normal, ñu ne ñoom amuñu droit wax ci politique, dañoo war a toog ci daara yi ak jàkka yi. Xam nga, foofu yaa dafa am problème. Moo tax ma ne man dama bëgg au niveau du Sénégal ñu institutionnaliser la participation responsable des chefs religieux, c'est-à-dire ñu fexe bañ am ñoom benn tribune d'expression bu ñu reconnaître, boo xam ne bu ñu notifier dara, dinañ xam ne jóge na ci cadre sàngam te lii la ñu wax. Waaye fii ak ñi ngi maslaa, ñoom amuñu benn cadre institutionnel de décision.
Mais est-ce que maslaa nga ko jàppee?
Maslaa la,
parce que quand même lu ñu mën ci wax, kilifa diine yi fii au Sénégal dañ leen di déglu bu baax, autorité da leen di déglu bu baax a baax.
Non, des na. Nee na autorité yi ñu ngi leen di déglu ci buñ demee ba amuñu pexe. Fii ay yooni yoon kilifa diine yi bëgg nañ dara, autorité yi doxal na lam leen soob. Bañ demee nag ba xam ne mënta sotti, la ñuy dellu ginnaaw. Loolu gis nañ ko ay yoon. Loolu moo tax ma ne li gën mooy nañ leen créer benn cadre institutionnel de même bu dee de concertation la et de participation, ñoo am benn boo xam ne lu ñu waxee ñu xam ne lii moo ndax am na benn ku fi génnoon ci ñu fi nekk ne il ne croit pas au pouvoir des religieux, au pouvoir religieux. Kooku ko c'est son intime conviction. Mais yu mel noonu, par exemple écart yooyu, pour mu bañ a am, war nañ mën a xalaat nan la ñuy organiser ñoom seen participation. Maintenant, ñoom ku ci nekk am nga kaddu ci ñi nga yilif. Mën nga leen a wax digal ñu def, mën nga leen a tere ñu bàyyi. Léegi ci loolu lañ koy jëfandikoo ñoom, la leen ca Yàlla sant mooy ihdina siraatal mustaqim. Wër amuñu sax, wër ñu am sax sañ-sañ jëriñoo ko ci leneen, maanaam teg leen ci njóoru njub gu leen àggale ci Yàlla, ci leen Yàlla jox cadre d'expression boobu. Mais nag bu dee empiètement social dafa am ci wàllu société, organisation boo xam ne day tax jàmm am, day tax dal am, dañuy am responsabilité sociétale buy tax ñu war a mën a wax nit ñi ñu dal. Loolu nag laa ne pour mu mën a wér, mën a am cëslaay, faaw ñu créer leen cadre institutionnel. Cadre institutionnel boobu nag volonté politique la laaj. Parce que nit ki aussi, bu dee da ngaa jàpp ne dafa am mbooloo, te yow mbooloo moo lay fal, xëy na doo jàpp boo doo bëgg mbooloo moomu cadre institutionnel buy tax mu am doole buy xaw a nuroog sa bos, waaye doonu ci dara. Kon loolu nañ ci xalaat, ñun ñëpp nañ ci xalaat te xam ne fii mu fii jamono toll, pandémie bi nee naam mi ngi fi. Mais ay crise jaar nañ fi, taxul nit ñi bàyyi li nga xam ne moom lañ war a def seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak seen morom. Nee ne nit ki bu mënee jóg lijjanti boppam lu muy dundee, jàmm Yàlla tax. Yàlla mi ko jox jàmm ji daa am lu mu ko sant ci digganteem ak moom.
Loolu mu ko sant war na am ngoram moom fexe ba beneen mbindeef bu dul moom waru koo mën a gàllankoor.
D'accord. Alors Seydou, ñu ngi dégg également ñuy wax waxu vaccin des pèlerins. Est-ce que mën nañ jàpp ne que passe sanitaire bi ñuy wax di ko laam-laamee ci màggal bi lañ ko nar a jiite?
Xam nga, mbirum passe sanitaire dañ koy junj, mais ba léegi même les grandes puissances ñemewuñ cee xuus, ndax xam nga aussi liberté individuelle et collective dafa am. Nit ko ne dafa am sañ-sañ yaram mu nit. Boo nee passe sanitaire, nit ki dafa war am passe sanitaire, ba mel ni da nga wax nit ki vaccination obligatoire. Vaccination mo looy dugal ci yaramu nit mënul obligatoire, responsabilité individuelle la laaj. Nit ki mooy jum en âme et conscience dem ñàkku ji, parce que aussi nan ne nit ñi ñi ngi ñàkku di faatu. Am na ay nit ñu ñàkku jël seen ñaari dose, Covid dal leen, ñu faatu. Fii mi ngi xew ci réew mi, on n'en parle pas.
Oui, mais vaccin bi également day tax duñu yegg ci forme grave yooyu.
Non, j'arrive. Non, forme grave na dégg woon yu ma la wax, dama ne la ay nit ñàkku nañ jël seen ñaari dose faatu. Maanaam dama laa bëgg a xamal ne d'abord nañ xam.